Mbokki internet Dakar Live TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, xamati leen mbégte saa su nekk di ànd ak suñu ay programme. Ñu door rek ko xibaar yi rek, ki nga xam ni moom mooy Rox, gannaaw nag sortie ba mu def di wax rek ci mariage yu Diarra Vaz, la mu ca xamle rek mooy Diarra sama doom la, kenn takku ko tey, kenn takku ko suba. Gannaaw nag ba ñu fi defee annonce ak rek yi nga xam ne ay sinap la yu Diarra Vaz defoon di xamle ni dafay marié wu te troisième femme la war a doon. Ak polémique bi nag bëri lool, Rox daal di mujj leeral ak carte bi di wax ni nag Diarra Vaz moom marié wul fenn. Diarra Vaz nag nekkatul ak ku ñuy présenté ti kenn gannaaw sa yem bi nga xam ne jeex na nag moom ak Bass Thioung rek, coow li bëri woon lool ba Bass nag daal di takk Fatou Ndiaye. Ñu bëri jàpp ne nag bad buzz la, moo tax ñu naan Diarra Vaz dafay marié wu ak keneen te ñetteel sax la war a doon. Moom nag yile kàddu leeral na ko ne dara amu ca, mu daal di koy démentir. Waaye leneen li nga xam ne itim Rox daal dina ci addu jëmale ko ci Kiné Ndiaye Rose mooy que man du ma sa moroom, man sa ndey la. Xale bu ndaw nga moo leen looy def lu dul di ma inbox, di ma menacé ak ay saaga. Rox nag teg ci ay kàddu moom it ti ko xamle rek ne moom du moroomam benn yoon. Moom mi lee di Kiné Ndiaye Rose, boo bëggee na ku la sampal live wala ku la waxal rek, xalaatamal ni ci man mi nga koy am na xalaatuma kaa def. Moom ak Kiné Ndiaye Rose, bu yàggu dara déggoon nañ fi ay kàddu yu fi Rox woon wax rek jëmale ko ci moom, di ko wax ni dama yor say ay dossier. Mu mel ni nag lu wax jooju ba tey Kiné moom wan naa soog ko ba tey, moo tax muy daal di rek acharné wu jëm ci kii nga xam ni moom mooy Rox. Waaye lam ko xam ne rek mooy man duma sa moroom benn yoon. Dégg naa sax ñu naan dañ lay waaj a takk, na la noppal, demal nga sëyi ndax nga mën a may nit yi jàmm. Waaye moom Rox nag yemu ca, ndaxte gannaaw bi nga xamee ni moom Ndeye Gueye ak borom këram rek di Papa Boy Djiné dañ fiy wax di démb ne dañu daal di tàggaliko, ba tax na nag Papa Boy Djiné daal di def benn live di ca wax rek ay wax yoo xam ni bokk na ci di ay nit bu ngeen àndee ba mënatu ngeen ànd, jarul nga yàq deram. Ñëpp jàpp ni nag coow dafa amoon seen biir. Moom nag ba mu génnaatee moom Papa Boy Djiné leeral ne ñoom ñaar moo ndax jooju Ndeye Gueye sax nag moo ko moomoon. Waaye nag waxu loolu ak Ndeye Gueye kese, am na ci ñeneen ñoo xam ne itim bokk nañ ci bile wax. Waaye moom yamu ca, dafa daal di rek fëlëxu tëlëxu jëm ci ñi nga xam ne rek moom mooy tiktokeur yi, rawatina kii di Adamo, daal di koy saaga, wax ko lu ko daal di neex. Adamo nag moom dégg guñu ripostam benn yoon, à part la mu waxoon rek ne woo na Ndeye Gueye, ne mu ngi doon woo ki nga xam ne Papa Boy Djiné, te Papa Boy Djiné alias Madji Madji daal di koy leeral, daal di koy waxaat. Ñu bëri nag di xamle ci information yi comme quoi que moom ak Ndeye Gueye sax nag dañu amoon rek problème, dañ leen jubóole, moo tax mu defaat démb sorti di wax ni Ndeye Gueye mu ngi nii ci wetam bi muy def bile live. Ñu bëri yàpp ne Papa Boy Djiné nag dafa dee rek yaradiku, moo tax muy waxee yile mbir yooyu. Kàddu ki ko wax nag bokk na ci Rox mi koy wax naan kan tàmm nga ko wax nga boole ko ay nit ñu koy kocc, waaye man dama sax nekkul Sénégal ba may kocc, faalewuma la, ragaluma la, yow Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye dafa sonn ci yow loolu, lu mu wayaane rek bokk na ko ak yow. Moom Rox dem na ci bay wax sax ne ko kër googu ngeen dëkk, bu fekkee ni sa titre foncier wu papa la te yaa ko moom, Ndeye Gueye moo ko daal di tabax ndax moo ñaan ay karo chambre à coucher ba fa mu jóge ak ñëpp xam nañ ko. Rox nag daal di nay moom acharné wu ci kaw Papa Boy Djiné bu baax a baax, nank bu fekkee de buzz ngeen doon créer, jàppal ni bile buzz moom baaxul benn yoon. Ñun dañuy wax ba mu neex ñu, mënaloo ñu dara. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne Rox nag wax na ko Papa Boy Djiné te naan ko pareeguma ci yow, ndaxte bis bu ma toogee ba jël sama temps jàkkaarloog yow dinaa la wax ay bal. Waaye Ndeye Gueye nag moom loo ko def rek baax na ci moom, ndaxte moo fekk këru baayu jàmbur mu daal di koy jël tabax ko, lépp ngir bëgg sëy ak bëgg gim la bëgg. Keneen ki nga xam ne nag moom ma nga daal di rek def ay mbir bokk na ci Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne nag ma nga ca Maroc di jël live moom it taal ko rek di wax. Tey xam leen ni de saabu xamaam bi muy jaay dafa dem ci dëkku naar yi ngir gën a mën a découvrir bile saabu. Ba tey ji bu ñëwee.
Ñu laaj ko, dana ca mën a indi ay leeral yu wér te wóor. Moom Mame Ndiaye nag, la mu xamle mooy xeesal moom benn baaxu ca, kaka jàng ak kaka jàngul yépp ñoo ci daal di yem, ndax xeesal moom du benn boo xam ne rek baax na ci, waaye dafa am nu ñu ko war a diwoo. Ma ngay joxe ay conseil jëmale ko ci xeesal bi, muy wax ne bis bu ñëwaatee nag boutique bi dina gën a neex, ndax dina indi ay anti cerne, anti âge yoo xam ne dina koy jaay, te dina ci indi sax ay leeral yu wér te wóor. Moom Mame Ndiaye nag, mu mel ni gannaaw ba ñu jàppee kii nga xam ne rek mooy Alima Sipo, sax na dem na daal di gën a gëstu jiwaat yile mbir nga xam ne mu ngi koy jaay, jëmale ko ci saaboom yi ak diwam yi, crème de visage, pàcc yi nga xam ne rek moom chaque jour da koy wax ci yi produit. Ne nag moom dina ci dem wuti ji rek xam-xam bu wér te wóor, moom Mame Ndiaye Savon. Keneen ki nga xam ni dafa samp live am rek daal di koy teg, mu nekk Cheikh Ahmed Cissé, jàmmarloo nag kii nga xam ni rek moom mooy Malick Naar, di ko wax ni saaga yi mu saaga Gambien yi tax na Gambien yi nag daal di nañu def ñoom it riposte, dugg ca bile live, daal di jàpp Malick Naar, saaga ko saaga yu méttee métti, gannaaw bi nga xamee ni nag moom ci ay audio yu Cheikh Ahmed Cissé dugal rek di wan ni moom la doon saaga Gambien yi ak seen président Adama Barrow, ba tax na mu daal di koy rek waxal yile mbir. Waaye Malick Naar, mu mel ni Gambien yi rate wuñ ko benn yoon. Cheikh Ahmed Cissé nag dem ba di ko xas, di ko wax ni yow nga xam ni jaam nga, jaamu naar nga, yow bokkoo ci naaru dëgg yi ñuy daal di wax. Keneen ki nga xam ne ma ngay waajal nag anniversaire am bu rëy bokk na ci Fanta Mboup. Fanta Mboup borom meeru natt bi, Fanta Mboup mi fi ndawtal Mame Ndiaye Savon ay or. Moom nag ma ngay waajal anniversaire am. Anniversaire boobu nag dinañu xool fu wàllante di mujjee ki gëtam, ndax dañu koy def comme bu Mame Ndiaye Savon bi, continuer seen ndawtalum or yi nga xam ne moom la ñu nekkee ak ay ndawtali million yi nga xam ne rek temps yi moom la ñu daal di jël ñoom seen bile clic. Keneen ki def jëy bokk na ci ki nga xam ne rek moom mooy Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye nekk agent Ecotra mi demoon nag kër wayjuru Ousmane Sonko bu jigéen rek di leen menacé. Moom nag ñuy xam le ne dafa am ak dépression, ñeneen ñi dafa àndul woon ak sagoom ba muy def yile mbir. Tax na nag yoon daal dina koy tekk loxo. Ñëpp jàpp ni xaddi moo waral mu def bile jëf, ndax moom ku ko xam xam ne nit ku civilisé la, nit ku jàng la, nit ku yam place am la. Ay yile mbir sax daawu ci dugg te daawu ci nekk benn yoon. Ñu dem ba diwaanu États-Unis. Moom nag Donald Trump, jamono ji ñuy wax ak yéen ak Sénégal, benn alal ji nga xam ne koppar la woon ñu ngi ko doon xaar, moom nag daal dina koy rek bloqué bu baax a baax. Alal ja nag mu nga toll ci 316 milliards yoo xam ni waroon na ñëw ci bile réew. Waaye nag comme ne ko Ousmane Sonko daal di waxee rek, dina tax ñu gën a focus, bañ a rek yaakaar ci pays yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñoom ñooy pays yi gën a puissant ci àdduna, ñu bañ leen a xaar ngir ci suñu développement wu réew. Ba tax na yenn contrat yu bëree bëri nag moom moo di président wu États-Unis da ko daal di bloqué. Cant ak gërëm ñeel leen, mbokk yi safoo Dakar Live TV, woy leen di ànd ci ak suñu ay programme. Ñi ñaan suñu borom defal leen jàmm.